Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Sëriñ Bay Jaxate nee na sëriñ bee matub sang, moo gën ku ne te moo gën tubaab ak wolof ak ku ne. Mbiram doy na naar ak tubaab ak wolof te doy sëkk góor ak jigéen ak gone. Ku koy sikk nekkul ci suuf ak ci kaw. Mbiram fës na nab jant tey moo fi ne. Ba leeral na suuf ak kaw ak bépp gox. Jëfam jëm na kaw, aw turam jëm fu ne. Ba max nay ngëneel ak njariñ képp nit, ba koo gis mu feesal te am nag lu ne. Sëriñ Bay Jaxate nee na bu seeroo ku sàgganta bon mel ne man, mu fab teg ca kaw far ko may sag bu ne. Bu dee gis ku ñuy xeeba kay dox di xas, mu nëbbug bonam xëpp ko wii wu ne. Ku ñuy dox di soxloo ko soowug bonam, balaa jekki kookee rawee kay gëne. Sëriñ Bay Jaxate nee na bu jàppee ku bokkam yi fab sànni fee, bu delloo fa bokkam yi moo fay tane. Sëriñ Bay Jaxate nee na, Sëriñ Bay Jaxate nee na, Sëriñ Bamba, banaa lépp, maa ngi fi sab ëtt tey. Faxas naa lu dul yow, falang naa ko it. Faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot, falang naa ko it ñee ba dootul ñëwit. Fabal nag sa bopp ak sa mbir def ci man, te def ma murit dëgg buy sab xarit. Danaa wax ci yow lëf lu tax ñépp xam ne sam kem amul sowu ak penku it. Ba ngay jàpp xaalis di dëddoo ko bañ, akay sànni ci dex nga raw képp nit. Ba ngay wéet a kay muñ akay dunde ñax fa yéefar ya, boobee nga fab ñépp not. Ba ngay jàng kay bind ñuy foo ko moy, fi sag wet nga sut Mbàkke mbooleem ñu sut. Ba ngay jaamu Yàlla ka way Moustapha te kenn nekkul ak yow nga am say mébét. Sëriñ Bay Jaxate nee na Sëriñ Bamba balay quartier daa wër gannaaw ak kanam te yàqul la ngay def nga raw am xelit. Sëriñ Bay Jaxate nee na Xaadimu Rasuul ba kenn déggatul lëf ci yow, déggatoo ci kenn lëf, nga am may gu kenn foogulit. Sëriñ Bay Jaxate nee na ku lay toppandoo tey ci lëf moo ko dof, ne yow doo moroomam te doo maasamit. Dangaa mën ci kër, mën ci ab àll it, ku xam-xam ne yaa ëpp yow ñëpp fit. Kër ak àll ñoo bokk nag yem ci yow, lu am doo ca bew, doo ca jekki xulit. Sëriñ Bay Jaxate nee na Sëriñ Bamba, ku dul yow sa bët yaa nga jëm genn wet, te yow nag sa bët yaa nga jëm gépp wet. Ku dul yow dafay may boroomam ba bët bu wér, mbaa mu far may njabootam ga bët. Nga may Yàlla yow bët te may ñëpp bët, sa genn wet taxut sa wet yëpp a set. Ku dul yow bu gee wet setee gee tilim, bu gee wet jotee sëkk it gee du jot. Sa wet yëpp a jot yow, sa wet yëpp a set. Bégal barakallahu sam kem amul. Sëriñ Bay Jaxate ne Xaadimul Mustafa, ca guddi nga woo bër yëpp daana ñu xëy di miim. Nga woote ca bëccëg daana ñëpp ñu faf ne xiim. Ku lay sóoru day ndaw rekk tey ndaw lu kenn yarul. Asal ku ñu yar loo wax mu def ko te sant moom. Dangaa bëri ab xam-xam, rëyum xel te dëru fit, rëyum juddu nangoo suufe, gëm Yàlla yaanu tiim. Wàlli yu nga bu faf di sang, dib jant, dib gawar, di buurub jullit, dib jaamukat, tax nga ñépp loom. Dangaa bëri ab xam-xam, rëyum xel te dëru fit, rëyub juddu nangoo suufe, gëm Yàlla yaanu tiim. Sëriñ Mbay Jaxate nee na Sëriñ Bamba, wàlli yu nga, ab muñkat nga, ab tab nga, yaa jafeñ, ku tedd nga, yaa tee ñiy bérëx ñépp bokk géem. Wutal nga nu taalub cant boo xam ne dootu fay, xatal nga sunuy bañ yépp, def nga nu yit ne doom. Te rekki nga cant ak mbég ca bañ ya dugal ci nun, dangaa ràcc sef jébbal nu yët nu ndawal di séem. Dangaa xëy ne foqet lépp jox nu ku nekk gis. Sunuy xol ne dell ak mbég, ñu yéemu bu faf na xiim. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate ne Sëriñ Bamba, bu ay jógee jëm ci nun, yow Mbàkke wëlbati ko, mboolem lu jëm si ci nun ciy lor na wëlbatiku, ñàkk ak bor ak wopp ak dee ak lor ak yu ñuy bañ, na yépp jëm fa lu moy, nuy sant bay tariku. Sëriñ Bay Jaxate nee na mboolem ku wopp na wér, mboolem ku ñàkk na am, maral wi na ne mes, naataange it ësi ko. Nun Yàlla bindu nu ci ñàkk ak lu bon aku ay, ka Yàlla binde bon ak ay jëm ci yow tëna ko. Naataange rekk ak ngëneel ak xol bu sedd ku yiw la Yàlla bind ci nun, seytaane dàkku nga ko. Ba max nga seytaane muy wéy fàww jëm fa nu moy. Li dee fi daw lépp biir ak bitti raw nanu ko. Fa yoonu yow da nga noo may, koo mayul dina rus. Koo gis ci nun am na may goo xam ne jomb na ko. Seetoo lu yell ci nun, seetoo lu jaadu ci nun, da ngay duyal ñépp, koo gis fam ndabam duyu ko. Sëriñ Bay Jaxate nee na Xaadim, danaa la wax 10 yëf yoo xam ne yaa ko jagoo. Amoo ca bokkaale, doo gis kenn fable la ko. Way ak ngor ak tabe ak muñ ak lewet aku fit aku ragal Yàlla ak xam Yàlla ak bàyyiku ak yar bu mat sëkk biir ak bitti, mat gu rafet. Say fukka ngi Mbàkke, jàppal, kenn sàccu la ko. Alhamdulillahi, tey nonguy dagaa naka wut waamew ngëneel ak i mbég, xiinal te dottinu ko tuuti nag.
Ci tegtali Sëriñ Mbay Jaxate, ndax Sëriñ Mbay Jaxate dafa wax ne Bàmbaa ma yar, may ma xam-xam ak alal ju ma lew, saa wax yi duy fen ne man xam naa ne fen daganul. Mu ne koo xam ne nee na murit la mbaa mu fas ko na jóg di déglu wax yi li may wax ndax mu làq ngërëm. Suñ jataay bii nag war nañ cee jële tuuti loo xam ne day jóge ci sëriñ bi ànd ak nun, ndax sëriñ bi li ko tax a jóg mooy sun mbir yu yéwén àddina ak àllaaxira. Coono doomu aadama Yàllaa ko bind nit, laqad xalaqnal insaana fii kabadin, ku juddu da ngay sonn, waaye coono bi nga xam ne si boo toogee nii, boo sonnee, boo jógee taxaw, boo fuddoo mu deñ, boobu coono du la sonal. Sëriñ Mbay Jaxate dafa wax ne juróom-ñaari coono yi sonal nit àdduna te man koo sonal àllaaxira. Sëriñ Tuubaa liggéeyam bépp, yëngutoom bépp, lu ko tàggaleeg jaam ñi loolu la bëgg. Coono yooyu juróom-ñaari coono la. Bi ci jëkk mooy xër ci àdduna, sàggan ci àllaaxira, fàtte Yàlla, naw sa bopp, xeeb say moroom, yàkkamti, ñaaw njort. Lu koy dindi ñu tëjee ko ko, ñun ñëpp ñu yóbbaale ko. Juróom-ñaari coono yi doomu aadama di sonn, bi ci jëkk mooy xër ci àdduna, sàggan ci àllaaxira, fàtte Yàlla, naw sa bopp, xeeb say moroom, yàkkamti, ñaaw njort. Li koy dind ci doomu aadama, Sëñ Mbay Jaxate la indi 12 bayit yoo xam ne tawhiid lépp lay doon, nga xam ko, gëm ko. Daf ne boroomam: mënoon nga maa wacc bañ maa sàkk may ku amul, mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ku gëmul, mënoon nga maa sàkk def ma luubu silmaxa tëx, mënoon nga maa sàkk def ma rab bu dee fi fetal, mënoon nga maa def ku deeful dégg deefu ko gis, mënoon nga maa def ku dee cab lay ñu koy saraxal, mënoon nga maa def ku ñuy wóoloo di koo ko joxoñ, mënoon nga maa def ku ñuy suufee la koy doyadal. Jaaraama yow, jërëjëf, yow yaa mënoon a dogal ci man lu kenn amul reenam faroo ko dogal. Sëriñ Mbay Jaxate nee na Yàllaa ngi yor lépp lu jaamam di bëgg ko wut, moo dàq fab loola dala koy jox fa saasa mu yor. Lottul ci lëf waande mboolem lépp luy xala am sàkkal na koy saaki waxtoo ki sabab yu ko jur. Sëriñ Bay Jaxate nee na mënoon na bis boo jógee yow mii di tàmbali mbay, mu dal di màggal sa mbay moomee ca bis bu mu ñor. Mënoon na bis ba nga juddoo it nga toll ne sa ndey te dal di toll ne sa baay it sëkk yëg ba la jur. Mënoon na laa dal di fab yi teg ca aljana jee te xam ne doo dox ci wopp ak tiis deeki tiis ak i lor. Mënoon na laa dal di wan firdaw si ak la ca xew. Mënoon na laa dal di wan sa mujj, xamal la sa mbir. Te mën na laa dal di dàkku lépp loo gërëmul, ngay mucc kay musle foo jëm far di mbër mënul far. Te mën na laa dal di jox tey jii sa mépp mébét, sa xol ne guyu te dootul war waree ki naqar. Te mën na laa fab ci saas yi teg ca kaw ña ca kaw, nga mel ne ab jant, mboolem ñëpp suufe la far. Yii yëpp mën na ko, mën naa def yu dul lii. Loo gis amul nag da koo soobul te xam ko bu wér. Bul bëgg nag lu ko soobul, bëgg loola du mbir. Ku bëgg lëf lu ko soobul ñàkk ndam mo si yar. Sëriñ Bay Jaxate nee na njegam da ngay bëgg, bëggal yar bu mat bu rafet. Bëggub yaray mbir, wutal ab yar te def la la war. Ku ñàkk ab yar mosub yar, faw ab yar a gën. Raasal ma ab yar ba gis koo gis nga sëgg te for. Te lëf du ab yar lu dul santub dogal te gërëm ab atte. Yal na nu for ab yar te jàpp ko yor. Mbokk yi, nun ñi Yàlla doom fu ma jàpp rek am yéene fu gën a koye foofa, xaw ma fu may jaar daal, waaye bu dox yoon jeexul waaxu sul jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
يبارز منتقما بارز ما إذا طلبت من إلهي جلبا وإن صرفت من إلهي ذنبا لي جاد بتوحيد ربي الله مزداد لي بقل والله الله لو مدادي وخلامي في الدام وأبدا لسوراخ من ندى ذل الذي يبارز الله الجليل ذل ذليل فوق كل سنين يا من يرى خير إلى ربا وخيرات الورى مبا براني باغي من الأمراض وكب من كرب بداري لا ذكور يا آدي أبا خديما فاز بلادي أذكر ذكر الذين سربا من أزبي.
خيبا وزاد لا ترى لخيري معجزة بانت لخير يجر بالجار بالجار وزر يكون ذا الخير. آني الباغي بلا إماتة ولا تنازع ولا تعادى. أتني الباغي كتاب نظما ولولا في كل من تسمى يرجم لم ياسم فلو. Yaay Mustafa, yaay Mustafa, wali géej mi deefi ajina na Mbàkke sa Fallu. Ku sopp Sëriñ Fallu fa ñu màggal Baay Sëriñ Modou Mustafa Fallu baayu Alaaji Baara. Xarnu bi naan na may Sénégal.
Sénégal.
May doomi Bamba ji bokk ci Maam Maodo.
Fallu hôpital baa ngi Salika Fallu laay dem malaawo mooy borom Bilaay.
si Fallu. Kii ku ko yaakaar ëllëg. Kenn du la laaj say ay. Xaritu bi Yàlla.
Waaw, Sëñ Fallu.
Bilaay.
Kii ku ko yaakaar ëllëg. Kenn du la laaj say ay. Xaritu bi Yàlla ngi.
Moom mi am na waay mu bëggoon weddi galas ngir déggul mu naan Sëriñ Fallu man la rek.
Sëñ Fallu.
Bilaay.
Kii ku ko yaakaar ëllëg. Kenn du la laaj say ay. Xaritu bu Yàlla.
Loo mën a Fallu.
Baayu be.
Soo wutee nan laa bëgg. Sëriñ Fallu ne ko wari. Denc ko Mbàkke.
Waa Sëñ Fallu.
Bilaay.
Kii ku ko yaakaar ëllëg. Kenn du la laaj say ay. Xaritu bu Yàlla.
Loxo ci Yàlla doyloo bilaay.
Sëñ Fallu defar.
Loxo ci kaw Sëriñ Fallu defar ay.
Sëñ Fallu defar.
Yaa njëkk a fi armeema.
Sëñ Fallu defar.
Bés fu ne tër samp foora.
Sëñ Fallu defar.
Kana bara yoon wi yemoone.
Sëñ Fallu defar.
Marché Ocass yaa fa ñaano.
Sëñ Fallu defar.
Moom mi moo jiite bi jumaa ji julli yéeg minbar tari ni amatul naa.
Waaw wallaay Sëñ Fallu.
Bilaay.
Kii ku ko yaakaar ëllëg. Kenn du la laaj say ay. Xaritu bu Yàlla ngi ne.
Jërëjëf Sëriñ Fallu war na.
Mooy borom di dee.
Waaye Sëriñ Abdou Karim
ñépp lay bëggee. Jërëjëf Sëñ Fallu war na.
Mooy borom di dee.
Bàyyi Sëriñ Abdou Karim ñépp lay bëggee.
Mudu yaay le ñibbi sa kër baay.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Dama bëggoon rek bala ñoo man wax ju gàtt rek laay wax, incha Allah. Waaye bala ñoo tàmbali rek, na kenn ku nekk teewlu fi mu toog, jàng fatiha bu sell ak 10 lixlaas ak benn, ñu yéene ko Baye Mor te jëmmi Yàlla rek tax. Waa kay, jërëjëf. Kàddu gi bett na ma trop, waaye lu jaadu la, ndax ni ma demee woon ak Alaaji Moor, sama baay la woon, waaye sama xarit la woon. Dégg naa ci moom lu bari. Soxna Maam Bousso, maa ngi jël sama nuyoo bàllay sa di ko teg ci sa loxo, di siyaare njabootug Sëñ Tuubaa gi fi nekk yépp. Sëñ Alhaaji Guèye, yow it noo ngi lay sant, di jël sunum nuyoo di ko teg ci sa loxo, nga jottalil nu ko mbooleem sarak yépp yi ci réew mi ak yi ci bitim réew. Mbooleem sama xarit yi sant Mbàkke it, maa ngi jël sama nuyoo di ko jox Cheikh Mouhamadul Amin, Mu tegal ma ko ci seen loxo ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp nag samay xarit lañ, xam naa leen bu baax, waaye comme kàddu gi day gàtt moo tax ñu bëgg koo gàttal rek. Omar Kane Balaye sa daf fee waxtaane lu am solo. Dafa waxtaane Baye Mor, jàngal na lu am solo ci nit, muy jom ak ngor ak fulla. Jom, ngor, fulla, ku ko amul amoo dara. Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku génn àdduna ku ne sa lépp dagg na ba mu des ñett: sarax bu sax, moo xam nga gasub teen wala nga tabax jumaa wala nga bàyyi fi xam-xam bu am njariñ bu ñuy xamle sa ginnaaw. Waaye nag wa waladu saalihin yad'u lahu, ak doom ju baax ju lay ñaanal. Te sëñ Mor yar na doomam yépp, ñoom ñëpp am jom, ñoom ñëpp am ngor, ñoom ñëpp nangoo liggéey. Mag mu baax nag daf maa ñaanaloon ne ma Yàlla boo dee guddi, Yàlla boo dee bëccëg, Yàlla boo dee faw. Ma ne xujj di ko xool, mu ne ma firil la ko, ma ne kon de ma jël. Mu ne ma xam nga Yàlla boo dee guddi mooy lana? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ñu may la seet muy gone, nga war a ñëw ñu war leen a boole, mu lal la darab yu weex tal, toggal la yàpp wata boor, jox la as lëf ci meew du am jinjeer, tëdd jot mu jàll ci sa ginnaaw te mënuloo ko dara, da ngaa dee guddi keroog, Yàlla bu mu la dal. Ma ne ko Yàlla boo dee bëccëg nag? Mu ne ma waaw, Tabaski jot, koñ bi nga dëkk ñépp xam ne tey jii kat amooloo rendi. Ku rendi rek jox dara as lëf ci ndawal doomam ne ko yëtal ma sa baay diw, ba nga yëg ne waa kuñ bi yëg nañ ne amooloo rey keroog, da ngaa dee bëccëg, Yàlla bu mu la dal. Ma ne ko dee faw nag la bëgg a xam. Mu ne ma dee te bàyyi woo doom, ku ko def dee nga faw. Ndokk Baye Mor moom deewul faw, ndax bàyyi na fi doom yu mat doom. Dafa am lu ma mas a nettali ci sëñ Fallu nag, ma bëgg ñun ñëpp ñu def ko bind yóbbaale ko, ndax sugg sugg jeeg naqari deret geeg jaay yu amul dafa bëri. Sëñ bi sant Mbàkke doon jàng léegi, daf noo jàngal nu ab jàngkat war a mel, jàngal nu xasida yu neex, yaru lool, te ma ne wax ne sëñ Tubaay sama maam, xugguli ko wut, yëkkati wuti mbagg, te maamuma ko bind. Yow xasida yi da nga koy jàng rek waaye doo ci dara. Moom mi ko doon jàng maamuma ko bind, mu ñàkk complexe, mu ñàkk complexe ñëw toog fii jàng ko njàng mu leer mu neex moo xam ne kenn yënguwut. Te bu sëñ Tuubaa doon ñëw moom mi jàng du daw. Lu am importance la. Bu sëñ Tuubaa doon ñëw ci baas bi, moom mi doon jàng du daw, day defaraat toogaayam. Sëñ bi ne ko sant naa la, gërëm naa la. Sëñ Tuubaa kat neewoon na dem àjjana ku koy def mën nga koo xam, dem sawara ku koy def mën nga koo xam. Ñu ne ko noo koy xamee Mbàkke? Mu ne lépp loo xam ne boo ca nekkee bañoo ku ko gis, bañoo ko la ca fekk, bañoo ku ko nettali, yoonu àjjana ngoog. Waaye lépp loo xam ne ba nga cay nekk bëggoo ku ko gis, bëggoo ku ko nettali, bëggoo ko la ca fekk, yoonu sawara ngoog. Yàlla noonu Yàlla may ak dëggu. Alaaji Moor nag daf maa nettali fii lu am solo ci sëñ Fàllu. Keroog damaa jooy mu jooy, mu ne ma lamp, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yërmande moo amatul, sama waa ji moo bëri yërmande. Mu ne ma muriti tarbiya yii nekkoon ak moom, mboolem ku ma ci gis yoreel naa la haddiyee sëñ Fàllu. Xam nga lan moo tax ma di ko defa? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dañoo ànd ak moom jumaa ji ba mu jeex te wóoruñ ko, te seen doole jeex na, te sëriñ bi neewoon na leen diggante wu ma ak yéen àdduna, àjjana rek laa digg ak yéen. Te leer na ma ne bu fi sëñ Fàllu nekkoon, ku ko nuyu ci ñoom mu teral la, te mooy yor sa lépp àdduna ak àllaaxira. Moo tax ku ma ci gis danaa la teral ñoom ñëpp, duma ko jëlal nag. Nit ku tabe la woon. Daal ne ma benn bis dafa am mbokk mu baax di mbokkum sëñ bi, bind leetar sëriñ Fallilu wax ko ci lu ñàng ñàng, noonu la ma ko waxee, lu ñàng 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 ñàng. Nee na sëñ Fallu bi mu jàngee leetar bi, sëñ Ousmane Bousso ak Baye Thierno Fall daan ne ko ku bind lii Mbàkke? Mu ne ko diw, waaye dama lay yónni ca moom, boo demee nee ko li mu bëggoon ci leetar bi am na ko. Bokk yi, lii lu jar a déglu la. Am na ñoo xam ne fi ne boo ne leen copine kanaara la man képp ñu toj, ndaxu rëy ak iñaan ak fayantoo. Sëñ Fallou boole lépp ngëp ci loxoom, te ku ko tooñ mu jéggal la. Waa ji bi mu ko bindee leetar bi, bi mu ko jàngee ba noppi dana Cerno Fall dinaa la yónni ci moom, ba demee nee ko leetar bi li taxoon mi di ko bind am na ci lépp. Bi mu koy bind bëggoon na ma jot ci, jot naa ci. Bi mu koy bind bëggoon na ma jàng ko, jàng naa ko. Bi mu koy bind bëggoon na su ma ko jàngee am ci lu ma naqari, am naa ci lu ma naqari, waaye ne ko jéggal naa ko. Kama doon yar Ba mu may yar, daf maa yar ngir ñi mel ka ko yafal ba mu fuuy ba di ma wax wax ji, ba mu may yar ñi mel ne moom a tax. Baay Cerno Fall ne ñokket ne ko: Mbàkke, lépp yaa ci mën ñëpp, waaye ñett kenn fekku la ci. Mu ne ko: Yan, Cerno? Mu ne ko: Nit di la tooñ ba tooñ gi jéggi dayoo, nga mën a fayu lool, jekku fayu woon yi ba noppi nga jéggal ko te Yàlla tax, ci yow rek laa ko gis. Awa ak ban waay? Mu ne ko: Nit sikk lool, ayib lool, ba nga xam ci sikki seeg ayib ji lu borom ayib ji xamut, ba noppi nga suturaal ko te Yàlla tax. Waaye ak ban, Cerno? Mu ne ko: Nit di la nax ba nga xam ne da lay nax, ba noppi nga tàbbi ci nax yi, ci yow rek laa ko gis. Waaw Cerno, xam nga lan moo tax Yàlla andi ma fee? Mu ne ko: Déedéet Mbàkke. Mu ne ko: Xajoo seeni bang bang ak xaj seeni bon bon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
بعق مبين لا يعني من كتاب به نرجو وننجو بدنيا
من الكرب.
رجونا من المولى
غير مطلب.
وفزنا به في كل
وفي الجلب.
لقد زارك السنبا يقينا بمولاه
عسى كل ذي ذنب.
إذا ما تلونا الآية على خيرنا من سار خارنا به الأحداث
وقدمنا
إلى الأكرم الوهاب
في البغد والقرب.
تفارخنا الأحداث
والساك والبلاء
به ونلنا الخاس بابا سفرنا به من معان
على تلاقي
بجاه الذي أمدى عليه صلاة الله جل جلاله بعذاب الحال
أفضل العزب.
عليه سلام الله ما
دام مصطفى
وما لا ينال المولى
بأصحاب
عليه سلام الله ما دام
مصطفى
وما لا ينال المولى
أبا سابع.
لك الفضل يا مختار
يا سيد الورى.
عليك سلام الله
يا من
لك الفضل يا مختار
يا سيد الورى.
عليك سلام الله
يا من
مسؤولا.
Ya لك الفضل يا مختار
يا سيد الورى.
عليك سلام الله يا
المحصولة.
Sëñ Fallu jàmm neex yow yoroo jam jamoor.
Guide religieux, bonsoir. Nous avons l'honneur et le plaisir de vous faire part de la vie et l'œuvre d'un père, grand-père, oncle ou proche connu sur le nom d'El Hadji Mor Gueye mu Serigne Fallou. Originaire du Ndiambour, de fils de Serigne de Sokhna Aram Ndiouga Seck et Serigne Modou Gueye, est né en février 1927 à Kell Gueye. Il avait une mère battante et fidèle, disciple de Serigne Fallou Mbacké. Sokhna Aram Ndiouga Seck, fille de Awa Lay Ndiaye, était aussi ses Mame Awa Bousso, mère d'El Hadji Fallou, pour s'occuper de la cuisine. Après ses études coraniques, El Hadji Mor Gueye rejoint la daara de Cheikh Mouhamadou Fadal pour compléter sa formation de ndongo tarbiya. Très tôt, il avait conquis la confiance d'El Hadji Fallou Mbacké. Durant la construction de la grande mosquée de Touba, il gérait le puits dénommé Djadji Fall, qui se trouve à l'intérieur de la résidence Cheikhoul Khadim. El Hadji Mor était quelqu'un de digne. C'est pourquoi Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké lui nomma chef de village de Touba en 1966. Il avait un peu peur de diriger ce village sans les prières du khalife pour lui garantir toutes les difficultés dues à cette noble mission. Ce dernier lui rassurait de ne pas s'inquiéter et l'apporte tout son soutien dû à son rang. De ce fait, il était le chef de village de Touba de 1966 à 1968. C'est pour cela qu'il avait demandé si on doit lui célébrer un jour en dehors et en assistance, ça soit de jour où on lui avait nommé comme chef de village de Touba. À la disparition de Serigne Fallou Mbacké en 1968, il a enlevé ce casse à zinc qui était chez lui et l'a remis sur le muselet de ce dernier. Serigne Modou Bousso Dieng l'a magnifié en lui disant: tu as satisfait El Hadji Fallou Mbacké, mais sache que tu n'auras aucune difficulté dans ce bas monde et dans l'au-delà. À cette de Serigne Modou Moustapha Mbacké Fallilou, El Hadji Mor s'occupait des tâches de ce dernier. Serigne Modou Bousso Dieng avait aussi confiance en lui jusqu'à lui confier l'argent qui ne venait museler de Serigne Fallou pour qu'il fasse de partage pour les fils de ce dernier. Borom Khayra lui avait aussi confié carnet d'héritage de Serigne Fallou. C'est à ces dernières années qu'il l'a remis de Serigne Abibou Mbacké Fallilou. Par son baisse, El Hadji Mor s'occupait des dernières et idées sociales que Serigne Modou donnait. Aussi dirigeant, il était aussi le porte-parole de Ndamal Borom Khayra pendant les cérémonies religieuses. En récompense, Serigne Modou Bousso Dieng lui avait donné en mariage la fille de Serigne Fallou, Sokhna Ami Cheikh Fallou. Il a parachemé avec Serigne Modou jusqu'en 2000 où ce dernier a rendu l'âme. El Hadji avait confié toute sa famille à celle d'El Hadji Fallou. Il s'occupait bien de ses enfants, de sa famille et même toute autre personne en guise de besoin de sa maison. Était toujours en lieu de satisfaction. Décès en 2019, nous prions que la terre lui soit légère. Ainsi, Sokhna Awal Ndiaye, Et Sokhna Ami Cheikh Fallou, et que Firdawsi soit leur demeure éternelle. Prions aussi pour une longue vie à Sokhna Mello. Veuillez agréer, mesdames et messieurs, l'expression de mes salutations respectueuses. Merci beaucoup.
Ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi ziyaar ñu fi teew ñépp, di leen jox seen yéeguwaay. Maa ngi leen di fas yéene digtal jaar jaari El Hadji Mor Gueye. El Hadji Mor Gueye moom Serigne Fallou moo ngi bàyyeekoo Njàmbur. Mi ngi gane àdduna ca Kell Gueye ci atum 1927. Maxa Gueye mooy maamam bi jur waajuram bu góor bii ñuy wax Modou Gueye. Awalay Njaay mooy maamam bi jur soxna Aram Njuga Sekk mi ñuy waajuram bu jigéen. Soxna Aram Njuga Sekk doonoon jàmbaari Sëriñ Fàllu, nekkoon ca wanagu soxna Awa maam, soxna maam Awa Buso, di ko walal, di ko mooñal cerey lay ak cerey gëm. El Hadj Mor Gueye di ginnaaw bi ba mu jàngee alxuraan ba pare, ci lañ ko yóbbu ca daara Cheikh Mouhamadou Fadal, mu muritu fa ba gërëm ba am fa ngërëm. Ginnaaw bi la dem kër Serigne Ousmane Bousso, mu ubbi fa boutique di yaxantu. Ginnaaw bi El Hadj Fallou Mbacke woowaat ko ne ko dama lay jox dëkk bii di Touba. Mu ni ko dooma garantelee ñett yii ma yor ko. Serigne Fallou ne ko ñett yan? Mu ni ko dëkk bii doomi Serigne Touba moo fi nekk ak ay sëtam ak ay taalibeem. Boo ma garantelee ne duma fi yàq, duma fi yàqule, ma yor dëkk bi. Serigne Fallou ne ko Mor Gueye, doo fi yàq, doo fi yàqule, ba muy ñetti yoon. Mu delluwaat ne ko Mor Gueye, def naa la ngay penc, te penc lépp a fay jaar, te du teree muy penc. Mi ngi yor dëkk bi ci atum 1966 ba 1968, 65. Ba loolu moo tax mu ni woon ci ginnaawam lu ko waay di defal na doon bis bi ko Sëriñ Fallou joxoon dëkk bi, te muy 28 ci weeru baraxlu, di bis bii ñuy màggal tey. Sëriñ Fallou moo ko boole ak Sëriñ Modou Moustapha Falilou. Ginnaaw bi Sëriñ Fallou nelawee la ànd ak boroom xayra di liggéeyal Sëriñ Fallou. Sëriñ Modou Bousso Dieng fonkoon ko lool, teg ko fu kawe ndax boole gi ko Sëriñ Fallou boole ak moom. Ginnaaw bi boroom xayra yëkkatee rakkam ju tedd ja, soxna Ami Cheikh Mbacke Falilou, jox ko ko ne ko moo seede ci sa liggéey bi nga liggéeyal Sëriñ Fallou Mbacke. Soxna Ami Cheikh moomu nga xam ne ba mu ganee àdduna Sëriñ Fallou dafa waxoon ni gan googu bàq la lu ci waay ji mu sax. El Hadji Mor Gueye na fi maxa daana dimbale itam néew di doole yi, ku mu xam ak ku mu xamul, te loolu mooy li Yàlla santaane. Kon nag rafet nañu ci moom njort bu baax a baax. Mi ngi wuy ji boroomam ci atum 2019, di ko ñaanal suuf oyof ci kawam, moom ak képp ku mu fa fekk. Di ñaanal itam soxna Naar Njaay ak soxna Ami Seex Mbàkke Fàllilu, yal na Yàlla yokk seeni leer. Di ñaanal itam soxna Mbène Lo, yal na Yàlla guddal fanam te yokk ko wér. Jaajëf.
Kon ñu fas ñëwee barkeelu ci bis bi benn taalif buñ fi bëggoon def. Sa maam dañoo sagal suñu xol yi, da ko seral, moo tax ñu koy defal bile way ngir di sant ko. Tarbiyu man na ko, bëgg sëñ bee de def na ko, liggéey ya def na ko, te du xaarit ñu wax ko ko. Day dal bu dee doxit di ko yeexal ne kuy jëri, du ngiñ du wengalu buy wax comme ku lay wayal. Nekkoon ci sëñ bile ba mu jox ko Tuubaa gile, nekkoon fa di liggéey di ba tey jii ñu sant ko. Suñ maam de daa pare, suñu maam ji de daa gore, tey jii de moo ayee, moo tax faw ñu sant ko. Suñ maam de yàquwul, suñu maam ji yàqulewul, tey jii de moo ayee, moo tax faw ñu sant ko. Jóg leen ñu baj baji, ma ne jóg leen ñu taj taji, saa maam de moo ayee, su neexee mu lay tegin. Jóg leen ñu rag ragi, ma ne ñëw leen ñu tax taxi, saa maam de moo ayee, moo tax faw ñu sant ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum, maa ngi tuub di jégglu cay siyaar, di siyaar ñépp nag, képp rek ku yaakaar sëñ Fallou maa ngi lay ziyaar, di ziyaar njabootuk Alaaji Mor Gueye gépp nag, ndax man bu ma toogee fii di wax Alaaji maa Sekk sama baay moo tax. Alaaji Mor Gueye fu mu masaana toog mi ngi ci wetam, Li nu waxtaane ci Alaaji Mor Gueye moom lay dëggal. Alaaji Mor Gueye njàmbur njàmbur 100%. Alaaji Mor Gueye nekkoon na nit koo xam ni ay jaar-jaaram suñu koy wax toujours mën nañ ci yendu di ci fanaan. Alaaji Mor Gueye moom sëñ Fallou, moom soxna Awa Njugo Sekk. Soxna Awa Njugo Sekk maam yaayam Moodu Sekk la baayam tudd, waaye tubaarkàlla daa bokk ci juróom-ñaari pénc yi nga xam ni ku ci nekk màggal nga daara, bënn nga teen, ñoonu tee jàngaane alxuraan. Diggam ak sëñ Fallou nag lu yàgg la, ndaxte soxna Ndumbe Sekk maamam daa jóge Cekkeen dem waragu Njataar, ñu dénk ko maam Samba Ayib Jóob mi man ci alxuraan, moom ci maam Matar Ndumbe ak maam Madu Ndumbe. Kon àndam ak sëñ Fall lu yàgg la. Soxna Mbeen Sekk màgg, ñu yóbbu ko Ngembe, moom fa Busa Jeng. Busa Jeng màgg, ñu dénk ko sëñ Fallu, moom sëñ Moodu Busa Jeng, taaw bi taawu kër baayam. Kon diggam ak sëñ Fallu yàgg na. Alaaji Mor Gueye di jëmm joo xam ni day amuk bañ. Alaaji Mor Gueye fu mu toll day amuk bañ, ndax day sëtub xeel di doomi daara. Ndax maamam Masinti Biyoog ak Biram Biyoog ak Mbañ Yaasin déggin ko damari ndeela ko ba jëri Njaay buñ ñu nguraan dee calaw njaay na lat mbiri Màkka maamam moom rek moo am juróom-ñaari taaw, ku ci nekk sampum pénc. Daa jóge Ngaraaf dem Jàjji Njaay, ñu dénk ko Koddu Njaay, moom ci Njoogu Ñang. Njoogu Ñang màgg damay ber sama péncum bopp, sanc Njanno Njoogu Ñang, am fa Biraan Mbaan Njoogu Ñang, Samba Ñang Njoogu Ñang, Birim Mbañi Njoogu Ñang. Birim Mbañi bu màggee moo jël xari gi mu bokk ak Masiri Isa Jéey ndey ak baay, am ci saali xari ak mañang xari ak Birima Ñang ma ca jom jomi doona ya ak Faajan xari ñang. Faajan xari ñang nag bi mu màggee moo dem xelli cubbu, am fa cubba ak Penda Maane ak Awa Jëleen. Awa Jëleen moo dem nguraan kër Seex dee calaw. Penda Maane moo dem yekki naan sill. Cubba moo ñëw Bandeñ. Kon Alaaji Mor Cubba Sekk tubaarkàlla, Alaaji Mor Géey ak Alaaji Mor Cubba Sekk ñoo bokk lépp di borom Bandeñ. Kon Alaaji Mor Géey day amuk bañ, bàyyi Alaaji Baara, bàyyi sëñ Fàllu day amuk bañ. Li may wax ci jaar-jaaram nag su ma koy wax man fi laay fanaan, ndaxte damaa def 88 examen, sama papa teg ma ci mu kanamam ngir Yàlla ak historien yi, ma bind juróom-ñaari cahier sans passe, ñu tàmpe ko muy way ndere. Kon Alaaji Mor Géey ku baax la, Alaaji Mor Géey ku am diine la. Alaaji Mor Géey doom ju mu am foo toog boo meree baal xalima gi, ndax danoo doon xalima. Damel teeñ biri mu faal mi ci maawa ngoone borom bëgg du mat ngor mat ma ko du ko ma jëriñ moom la ma saas tere fay essence ba teeñ ca ndeela njaay jëfun ba la ndeela paaraar. Daa tëgg lënd mi ñu ne ko loo wax, mu ne baal leen ma fi juróomi góori Ngaraaf yi: Madu soxna Balla, Ali soxna Balla, Mawla soxna Balla ak Mañang soxna Balla. Alaaji Mor Géey njal na lat mbiri Màkka maamam tubaarkàlla, doom ju mu am alxuraan la ba fa mu ne. Masant bi yoog maamam, doom ju mu am alxuraan la ba fa mu ne. Kon tubaarkàlla daara ja ca bay sekk fayul, ja ca ñibbi sekk fayul, ja ca ngembe jëng fayul, ja ca digg dëkk ba ne wax bàqaya ja këll baa nga bàqaya. Biram benn maamam daa màgg ñu yóbbu ko bàqaya, moom fa mbët laamin ja ak caane ak salaja. Salaja ba màggee dañ ko yóbbu pàqi kebe, moom fa njaxat kebe ma samp daara ja. Kon Alaaji Mor Gueye daa doonu daara. Alaaji Mor Gueye dafa doonu daara. Alaaji Mor Gueye, Modou Gueye baayam ma nga wa fekk baax fu ñu wax Kelle Gueye ci Louga, diggante ñandul ak Kelle Gueye la dëkk ak Ndëngur kër ma ko faa Njaay maane atu Kumba Jaxeer ñang. Waaye Isa ñang maamam ba màggee ba Ngaraaf dañ ko indi Bandeñ, moom fa xeel Isa ñëpp ko jokkul maali kumba, moom fa ma kumba Isa bàyyi baraan faal borom juróom-ñaari penc jokkul yi. Kon Alaaji Mor Gueye daa doon alxuraan, doon buur, diggam ak sëñ Fallou lu yàgg la. Loolu rek laa ci doon barkeelu, ngeen baal ma àq di jéggulu ci kàddu yi, ca xam ne jëmmi maa sekk rek moom laa fi tooge, jëmmi maa sekk rek moom laa fi tooge. Yàlla Yàlla guddal fan yi ca yokk wërsëg yi. Man bu Yàlla guddalee seen fan, lu géwal di def ma def ko, ndax lu géwal daan def rek Alaaji Mor Gueye defal na ko Alaaji maa sekk sama baay. Kon yàlla Yàlla guddal seen fan. Jërëjëf.
Alhamdulillahi lazi lam yasal haliya walam yasal fi hulahu saniya. Isa hamaltahu wajadtahu maliya wa in hahattahu wajadtahu wafiya. Xatratu min bahdihi tamla'u larda rayya wa nasratun bi hayni rahmatu sayyirul kafiril waliya.
Aljannatu liman ahtaahu walaw habadan habasiya, wannaaru liman hasaahu walaw sarifal xuraysiya. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wasit baraay. Barke Borom Tuuba. Asalaamu laahi aleykum. Ñoo ngi nuyu mbooleem ku teew ci jotaay bi ci turu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo mag ci njaboot gi, di yëkkati ay kàddu yoo xam ne nii mënoon naa ñàkk sax ndax li fi jib lépp, waaye da di wolof dane ku woo ay nit ba ñëw war nga leen a wax wala nga jox leen. Ñoo ngi sëñ Fàllu nee na mi ngi sant bu baax Sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ne moo nekk ci boppu kilifteefu kër Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Noonu la koy ñaanale mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal gépp. Ni ko sëñ ni ñu koy ñaanale sëñ Abo, moom lañ koy ñaanale mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal gi, ndax jàpp nañ ci bis bi. Bis bi it bañ ko commencé, sëñ Fallou mi ànd na ak sëñ Cheikhouna ak mbooleem njaboot gi, ñu dem ba ca ki fi nekkal Cheikh Mouhamadul Fadal, ne ko bis bi nga xam ne moom lañ daan defal suñu wayjur te am ci ndigalam dikkati na. Boo nee ñoo bàyyi ko, dootuñu ko naaneem ndox. Bu ngeen boo nee ñu amal ko nag, fas yéene nañ koo amal. Mu ne xel xalaatu ko. Loolu la Sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal wax keroog biñ koy wax bis bii nga xam ne moom lañ wooye woon nit ñi. Bis bi nag lii sabab si ñu bari wax nañ ko, suñu wayjur moo ko bindoon bàyyi ko fi ay 98 99 yooyu, daan ne bis bii nga xam ne ci la ma Cheikh Mouhamadul Fadal joxe woon dëkk bi, su ñëwatee na ngeen ma ci santale Yàlla ak Cheikh Mouhamadul Fadal, lii mooy sama bis. Noonu la ko binde woon. Bis bi nag moom ci boppam def na ko ñaari at, muy 98 ak 99, ñaar yëpp Sëriñ Abo moom Cheikh Mouhamadul Fadal daana ko teewee fii ci kër gi di ko defal ak ngan. Kon bu ko bindee bàyyi ko fi, muy ndigal loo xam ne nii wayjur moo ko digal ay doomam, du ñu man lu dut di ko jëfe rek. Ñu ciy sant Yàlla nag bu baax, di ci sant Cheikh Mouhamadul Fadal, di sant ñi nga xam ne itam ñoo ci jàpp ba mu agsi fii mu agsi, di ci jiital suñu wayjur wii ci biir nga xam ne sëñ Sidi Gueye la, moom lañ fi dese, mu jóge ba Sibi Xutaan ñëwu fi ci suba ba tey, ak mboolem waa Sibi Xutaan gépp. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fay leen yoolob ko dox ak bokk. Niki noonu itam lañ koy ñaanale njabootuk magam Cheikh Fallou Gueye, ñu gën koo xam ci Baye Cheikh Gueye, njaboot gu góor gi ak gu jigéen gi ci suba ba tey xam nañ ne ñoo bokk yëf yi, ñu ànd kook ñun. Niki noonu itam lañ koy ñaanale njabootug waa kër Serigne Sayer Gueye, sëñ Alaaji Fallou Gueye ne ca bopp ak sëñ Xayra Gueye, ñoom it ñu ngi ci jotaay bi. Niki noonu itam lañ koy ñaanale mbooleem ñi nga xam ne ay rakkam lan, soxna Seynabou Gueye mi nga xam ne moom ñoo bokk lépp te sëñ Mbay Sàll yoroon ko, doomam di maam Awa Sàll ak mbooleem njaboot ga, ak soxna Nogay Gueye, doomam di sëñ Njaga Kare mi ngi ci jotaay bi, ak mbooleem soxna Seynabou Gueye ma nga xam ne moo nekkoon Ndakaaru, bokk ak moom lépp, bokk yépp daal, fu mbokk mën di bàyyi ko, ñëpp teewe nañ bis bi, ànd kook ñun, boole kook def ci seen jëf. Kon sëñ Fallou nee na mi ngi leen di sant ñoom ñëpp, ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci koñ bi, di ci jiital Sëriñ Samat Lo mii nga xam ne xam na ne Sëriñ Seex Lo ak Alaaji Mor Gueye benn lañ woon, doonuñu woon ñaar, kenn lañ woon. Kër googee ak kër gii benn la. Moo tax moom it at mu jot ni mu ko daan defee, day ubbi këram noonu dalal fa njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gi nga xam ne moo ñoo teewoon ci bis bi. Ni ki noonu it soxna yaa caama ñang mii këram noonu la ko ubbee, koñ bépp ak kër Sëriñ Abdou Samad Caam ak mbooleem kër soxna Ngoone Jaag ak mbooleem ak kër Baay Manta Taal fa lañ doon togge, ak mbooleem bokk yi nga xam ne ñoom lañ maase dëkkandool ci koñ bi, ndax dëkkandoo àq da caa am. Yonent bi wax na ci lu bari ba ñu jàpp ne sax bu ñu fi jógee dañoo war a donn. Kon nii ngeen taxawee, ñoo ngi leen ciy sant yéen mbooleem dëkkandoo yëpp ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy liggéeyee fii ci barab bi ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ni ki noonu itam noonu la ñuy sante ñi nga xam ne jëruñoo sant sax, ndax ñaanal leen mooy sët yi ñi doon amal, ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, ak mbooleem ñi nga xam ne itam suñuy soxna lañ nekk ci kër gi, jàpp ci liggéey bi ba desee ñetti weer ba tey ñi ngi koy daje ci ay kër di waxtaane nu bis bi jàlle rek ci jàmm. Noonu itam la ñuy sante mbooleem ñi nga xam ne teew nañ ci bis bi.
Mën nañ ne njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal gépp teew nañ ci. Sëñ Mourtala mu Cheikh Mouhamadul Fadal teew na fi ci suba, yàgg fi lool, ak sëriñ Cheikh Oumy Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, fi la yendu ba léegi la dem. Sëriñ Abibu Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom it léegi la fi jógee. Soxna maam Bousoom Cheikh Mouhamadul Fadal moom léegi la toogoon fii itam ci baas bi, léegi la fi jógee. Soxna maam Matim sëñ Fallu it ñëw na fi, yàgg na fi lool moom it. Soxna Njaxat Mbacke moom Cheikh Abdoulaye Lahat moom borom Touba moom it fi la yendu. Sëriñ Jili Mbacke itam moom Cheikh Moustapha moom sëriñ Falilu moom fi la yendu. Sëriñ Abdul Fatah Mbacke moom Alaaji Baara moom Cheikh moom Alaaji Baaram sëñ Fallu fi la yendu. Sëriñ Cheikh Jooreel Mbacke moom sëñ Cheikh Coro ñoo bokk lépp moom it fi la yendu. Sëriñ Alaaji Mbacke moom sëñ Cheikh Coro fi la yendu. Sëriñ Jili Mbacke moom sëñ Cheikh Coro fi la yendu. Sëñ Moodu Mbacke moom sëñ Cheikh Coro moom it fi la yendu. Sëñ Cheikh Gaawaan moom sëñ Cheikh Coro fi la yendu moom it. Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbacke moom sëñ Cheikh Gaawaan di magi sëñ Cheikh Coro moom it léegi la fi jógee, fi la yendu, teewe na cérémonie beeg waxtaan wi yëpp ba mu jeex, andi fi ay addiyaam moom it ñoo ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko te may ko ak wér. Sëriñ Baye Thierno Mbacke moom sëñ Abdou Mbacke moom maam Cheikh Absa moom it fi la yendu. Sëriñ Galas Mbacke moom sëñ Alaaji Baara, ñu gën koo xam ci sëñ Galas Seck, fi la yendu. Sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Abo mu mag fi la yendu. Sëriñ maam Cheikh Mbacke moom sëñ Abo it moom sëñ Fallou fi la yendu. Sëñ Mouhamadou Lamine Baara moom sëñ Cheikh Gaawaan moom it fi la yendu. Baye Galas Mbacke moom Cheikh Abdoul Fatah moom it fi la yendu, toogoon na ci tànt bi, léegi la fi jógee. Sëñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mamour moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom it ñëw na fi ci suba, daa am ay ngant yu ko dab moo ko tax a yeewee ko. Soxna maam Awa Mbacke moom Cheikh Moustapha moom sëriñ Falilou ak mbooleem turandoo yi maam Awa Bousso yi ñoom it léegi ñi ngi toogoon fii, léegi lañ fi jógee. Ak mbool turan daayira turandoo yi Cheikh Mouhamadul Fadal yi ñoom it ñoom ñëpp fi lañ yendu, ak doomi donga yi ak dongay doom yi, maanaam njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal daal kenn desut. Ak daayira fulku bi nga xam ne Alaaji Mor Gueye ci la bokkoon, daayira jumaa ji nga xam ne mooy sëñ Baaba Jéen te ñuy jàng ay xasiida te mu bokkoon ci, fi lañ yendoo jàng ay xasiida. Lim jàng nañ fi lim bu bëri, jàng nañ fi tamit 28 kaamil ci suba. Jàng sëñ Fallu moom sëñ Maamun it ñëw na fi, moom sëñ Maamun moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal, sëñ Moodum sëñ Cheikhu mi ak Baye Galasum sëñ Cheikhu mi ñoom it fi lañ yendu ak seen wayjur. Sëñ Cheikh Mbacke Lo moom sëñ Cheikh Lo Ngaabu moom it ñëw na fi. Sëñ Abdou Samad Lo ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax moom it di ko gërëm, ndax dafa am boole goo xam ne ni sëriñ Fall du ko boole woon sëñ Cheikh Lo ak Alaaji Moor, ndax bi mu leen di fay firil bayit woowu sëñ Tuubaa wax ci wala xadd karam naa, wax nañ ne ñoom soriwul dara sëriñ ak bi fi sëñ Fallu jógee. Dana leen rabbista jib waltu kammil maa naway tuladaa Tuubaa lati bi ka tub naa fii ka bun yaanaa, ne ko bun yaanaa jooju lu tax sëñ bi jamxu ko, dane woon tabax ga ak tabax ya, tabax ya la waxoon, tabax ya mooy bu jumaa ji noppee kon dem leen ngeen tabax seen kër. Kenn ku ne xam ne sëñ Fallu bi muy liggéey jumaa ji dafa joxoon ndigal ne nañu arrêté kenn bu kenn tabax te liggéeyub jumaa ji àggut. Am na kilifa yu doon jaxase sax dem ci kilifa naan sëñ Fallu daa bañ ngeen tabax, waaye kilifa googu nee na bi mu ñëwee ci sëñ Fallu moom kenn waxu ko ne ko kii li muy li mu digle intérêt boppam nekku ci, ndax fi mu ko fekk ay ñax ko wër, mu toog ci lalu ab lalu dénk, boo ko soon ba beree almet fi mu toog fépp mën naa jàpp. Kilifa googu nee na dafa xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal lii muy dégle amu ci intérêt, bëggug sëñ bii rek la bëggoon mu mat. Loolu moo ko moo dindi xelam ci ki ko doon wax day jaxase rek, looloo tax mu wax ko. Waaye bayit wii sëñ Falloo ko firil sëñ Cheikh Lo mii ak Alaaji Mor Gueye ne leen li tax sëñ bi wax bun yaana jamoo ko mooy tabax ga ak tabax ya, kon jumaa ji àgg na, man ngeen a dem tabaxi seen kër ya. Kon te it ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo liggéey jumaa ji manees naa rafet njort ci ñoom, ndax kenn mënu leen a tee dem àjjana. Sëriñ Tuubaa ko wax, wax fir liman banaw bina, wala wax fir liman banaw bina ahar rafiq, loolu la wax ca mat la bu foo sëy ni yow yàlla na nga jéggal ñi nga xam ne dañoo jàpp ci tabax gii nga xam ne mooy tabax gii nga xam ne Sëriñ Tuubaa amutoon lu dul ak bëggam, te Yàlla def na Alaaji Mor Gueye ca dongo yooyee la bokkoon. Kon manees naa rafet njort bu baax ne ñaan yi ñu koy ñaan dadi ñaan mënta ñàkk, ndax isi duhaa u yanfahu mayitil fil xubur wa yanfahul hayya wa yujibul ujur. Loolu rek moo tax ñu ak ndigal li nga xam ne moo ñu ko digaloon, waaye xel mën naa dal ci moom bu baax a baax a baax ñoom, ndax ña nga ca kanamu kañ doon liggéeyal muy Cheikh Mouhamadul Fadal, ndax moom daan na wax ne Samba mënul kanamam man ginnaawam. Wax nañ ne itam Alaaji Mor Gueye mii, sëñ Fallu waxoon na ko ne ko bi mu koy jox dëkk bi muy xaw a kii, ndax booba commerçant nekk ci xelam, nee na ko lii ma lay digal bu ci ak yàq amoon duma ko def, ndax man xam naa démb, xam tey, xam suba. Nee na sëñ Fallu wax na ko loolu, xam naa démb, xam tey, xam suba. Nee na sëñ Fallu Mbàkke wax na ko loolu. Kon ñoo ngi ñaan képp koo xam ne ni jàpp nga ci bis bi, ñoom soxna Sooda Gueye mi nga xam ne moo mag ci jigéen ñi ak mbooleem njabootuk Alaaji Mor Gueye gi, ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi, ak soxna Seynabu Gueye ak soxna Moomi ak mbooleem seeni doom ak jarbaar yi ak sëñ Fallou Ñang mi nga xam ne moo mag ci sët yi. Waaw, mi ngi may fàttali kayit yi nga xam ne ñoom jàngoon nañ ko ci ay kaamil sax, 21 kaamil la woon, waaye biñ ñëwee ñeenti kaamil yi ñu jàngaat fii ci suba ñoom moo tax mu mat 28 di xoroofi Tuuba. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, ndax loolu dara ëpp ko ci solo, ndax wa arxabul lasyaa li lam waati raddu ila dunya maal hayaati, loolu la Sëñ Tuubaa wax ca Masalikul Jinaan. Ña nga xam ne ñoo nekk barsàq Muhammadiya de, soo leen laajoon la ngeen lan ngeen gën a bëgg, ñoom nee na ñoom mooy dellu àdduna donte ab saala ñu jëf ko ci lu baax. Kon yéen ñi nga xam ne yéen la bàyyi ginnaaw, ngeen bokk ci moom di ko jàngal ay kaamil ak mbooleem way dawlu ya ak mbokk ya, ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di xamal ne loolu rek moo koy jariñ.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.